L'info autrement, c'est tous les jours du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Radio ou participer via Skype en ajoutant Radio Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, L'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunukër.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Ndakaaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo, ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma ci jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suuf ba torop ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii?
Ne kor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu man.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lël.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer
Am na ñu xam ne woon dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon. Kon loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamu aleykum wa Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di lundi le 17 janvier 2022. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen baalu ak, di leen baal ak, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Ñu ngi nuyu Sénégalais yépp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñi nekk Europe la, moo xam ñi nekk fii ci Amérique, ñi nekk ci Amérique du Sud, Brésil ak Argentine. Di ci profito sax di jaale benn Sénégalais boo xamante ne dañ ko rey ci forêt Amazonie bi. Nee nañ da doon jéem a traverser benn frontière pour mën a ñëw peut-être ci kaw au nord de l'Amérique, moo xam Amérique, États-Unis. Ñu ne policiers yi ñoo ko mujj abattre. Ñu ngi koy jaale Sénégalais yi nekk foofu ci sud Amérique, di ko jaale aussi ay njabootam, Sénégal yépp, ndax jàmbaar bu daanu la. Di nuyu aussi ñi nekk Nord Amérique, Canada, ak ñi nekk fii ci États-Unis dëkk ak ñun te di ñu déglu, nga xam ne bu waxtu wi jotee rek ñu bàyyi lépp lu ñuy def wala di boole li ñuy def ak déglu ñu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na nu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla nu Yàlla sàmm, saxal ñu ci diine ba li ñu doon wut si. Te li ñu ëpp ci émigré yi, ñii dañoo dem wuti ji alal, ñoo ñi ci ëpp, maanaam lu nu am occupation bi ñu mënut a am ci seen réew, malgré gaz ba ñu fa gis ak pétrole beeg or yeeg diamant yeeg bauxite beeg minéraux yëpp ñu fa gis, mënuñoo am liggéey seeni dëkk, dem ba nekk fa second class citizen. Donc boo demee beneen réew, bu ñu la fa fonklee, di nga comprendre lan moo tax. Te sunu waxtaan yi ni génn yëpp dañ ko doon wax, mooy réew yi ngay gis yëpp, seen citoyen la ñu jiital first, seen citoyen first. Ñun rek ngay gis ci sunu réew mi ñuy def promotion njaaxaanaay laa tëddee, maanaam ñëpp laa yemale, ñi ma jur ak ñi ma jurul, waxu dof yooyu nga xam ne Yàlla ku ci nekk moom moo lay tànn fi ngay juddoo. Ki nga war a gën a faral kay mooy sa doom. Bu defulee li mu warul def sax, da nga ko war a jàppale. Naka nga koy jàppale? Comme niñ ko waxee ne l'islam noonu ko waxee, mooy wax ko dëgg, teg ko ci yoon yu muy nekkee ci dëgg, seet li ko manqué nga jàppale ko, parce que bu réew mi jaxasoowee, moom rek mooy amul fu muy dem. Waaye keneen ka wàlli yaanoon, lu xew sa dëkk mu dem bàyyi la ak sa dëkk, su amee lu baax mu xëccoo ko ak yow, comme ñun ni ñu koy defee ci dëkk yi rek. Waaye nag li nga xam ne mooy la différence mooy dëkk yi ñu nekk, ñun teguñu ñu ci kaw, dañ ñoo teg deuxième classe. Waaw, ñun rek laay gis Sénégal. Moo tax sunu, xam naa ni du sunu devise, xam naa du ko. Xam nga Amérique ñoom dañoo dem, dañu ne "In God we trust", mooy Yàlla lañu wóolu. Yow nag seetal rek kuy sa Yàlla, kan mooy Yàlla bi rek, ñoom wóolu nañ ko. Yàlla mi bind ñëpp, bind asamaan ak suuf. Ñun ñu ne un peuple, un but, une foi. Waaye loolu boo ko seetloo, li ñuy gën a wax bu ñu nee le Sénégal, du ñu wax le Sénégal un peuple, un but, une foi. Bu ñu waxee la nation sénégalaise, du ñu ne un peuple, un but, une foi. Dañ naan le Sénégal, le pays de la teranga. Ñun loolu kon mooy suñu devise nag. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne dëggantaan njaay ngay wax, boo doon seet 100 nit yoo woo nga waxee le Sénégal, lan nga ciy teg? Duñu la waxal un peuple, un but, une foi, duñ ko wax. Loolu la ñu bind. Waaye li ñuy wax moom mooy li compté.
Soo demoon tey asa place de l'Indépendance, nga tuddee ko place de l'Indépendance, te Sénégalais yëpp tuddee ko place Mamadou Dia, kenn mënut a fexe ba du doon place Mamadou Dia, parce que li ko nit ñi di woowee rek, loolu mooy loolu nga tudd. Waaw, soo tuddee, suñ la woowee Mamadou, am ñu lay woowee moo, te bu ñu waxee Mamadou kenn da xam kan la, moo mooy sa tur. Te bu ñu nee moo, ñëpp xam kan mooy moo, moo mooy sa tur. Waaw, ñun nag loolu nga xam ne moom la ñu jël ne dañuy jaay baaxee. Ku ñëw sunu réew mi sax mooy daa dem ba ku ñëw ci sunu réew mi moo ñuy gën a valable ci sunu réew mi. Olof bi ñuy làkk rek moo tax, mais gars yi étranger la ñu gën a bëgg. Est-ce que dafa am ci sunu culture loo xam ne étranger, maanaam ñun dañoo wane sunu bopp ne mën nañu mënees nañoo jënd? Man noonu laa ko jàppee. Mooy maanaam ñun dañoo taf étiquette sunu bopp boo xam ne dañoo ne ñun mënees nañoo jënd. Boo ñu seet see indil ñu yóbbante rek, ñu teral la nuñ dul teralee ki amul ci kër gi. Ñu génne ki am néeg ci kër bi, dëkkal la ci néegam, raxasal la néeg bi, raxasal la duus yi, wutal la ndox. Bu ndox amulee ci kër gi sax, danañ la ko wutali jël. Pourquoi? Parce que am na loo ñu ëndaaleel, wala am na loo ñu dig, wala am na yaakaar bu ñu am ci ne di nga ñu ko jox bu ñu la defalee teraanga boobu. Noonu laa ko jàppee man. Mais yenn teraanga yi ñuy woote sax yëfu dof la, ndax boo demee ba nga xam ne loo amul wala loo dul defal say doom ngay defal keneen gan, te yow boo demee dëkkam, ñi fa mas a dem ñëpp boo leen laajee amuñu loolu. Loolu yëfu seytaane la déjà, mais jaay sa ngor la ak jaay sa bopp. Ñun foofu lañ ko tàmbalee. Même bu fekkee ne boo ko xoolee ci benn côté, ñun ñooy woowee ñeneen ñi ay tur, di woowee nit ñi ñàkk yi ñàkk. Képp koo xam ne doo sénégalais te dëkk ci biti rek, ñàkk la. Waaw, wala bambara la bu dee Mali la jóge, wala pël Fuuta bi bu dee Guinée la jóge. Ñun ñooy tudd tur yooyu. Yooyu bu fekkee ne ay tur la sax yoo xam ne dañuy diminuer nit ki ci li mu doon, waaye ci jëf gi, bu kooku jëf am na nu muy jëflanteeg ñun rek moonu moom. Loolu nag dañ ko war a seetaat. Mos naa dégg Ndoye Bane muy wax yu demee noonu, embrassé wu ma ko ni nga xam ne sax noonu la ko waxee, ndax ñun dañoo doon un peuple d'émigré, fépp la ñu nekk. Soo demee Gabon, ña nga fa fees dell. Boo demee Côte d'Ivoire, sant yi sénégalais yi léegi fu mu toll nii mu ngi fay gën a bëri. Santu Sénégal, santu Jóob yeeg Njaay yeeg ñoom seen, ma nga fa fees dell. Njaay ni bu ñu jógee Côte d'Ivoire rek la ñu jëm, seen sant yaa ngi fa fees dell. Njóobeen sax moom bu amee feneen day gàddu indiwaat ci réew mi, mais ñoom bu ñu demee dañuy dëkki. Waaw, léegi nag yooyu su demee noonu, waruloo wax ci kaw ne nit ñi bu ñuy ñëw ci sunu réew yi dañ leen a war a, maanaam dañ leen a war a tere. Mënuñu leen tere, waaye dañoo war a teg ay guidelines, maanaam teg ay yoon yoo xamante ne day doon processus boo xamante ne nit ki bu ko ci jaaree, bu yàggee mu doon un bon citoyen ci sunu réew mi, mais pas mu doon koo xam ne bu ñëwee alal lay jiital. Bu ñu nee le policier sénégalais dañ koy corrompre, moom mu ñëw corrompre leen ndax il paye plus. Bu ñu ñëwee sénégalais ba daan wut fu muy louer, ñu ne léegi sunu kër gi bu ñu ko tabaxee ñàkk ñi lañu, ñàkk yi lañu koy jox. Waaw, maanaam étranger yi ñoom lañ koy jox ndax ñoom ñooy gën a fay, te ñoom xamuñu lu ñuy def ci sunu biir réew yi. Fan yi la ñu génn, yéen a ngi gis ay réseau de malversation yoo xamante ne ay crédit carte la ñuy sàcc. Ak bi ñu leen jàppee, dañoo fekk benn appartement ci diggu Dakar, mu nga fees dell ak ay ordinateur. Li ñu xamoon rek mooy gars yi dañuy dugg di génn. Ñu ne dañ ko def benn genre bureau, am ñu fa dëkk, am ñu fay dugg di génn. Ndekete ñoom ci yooyu lañ doon liggéey. Xaw ma nag fa nan la ñu def ba jàpp leen, waaye jàpp nañu leen. Mais ñoom da nga ci gis ñu ñëw dëkk, parce que gis nga mbirum ba malversation ak truand bii am na ci dëkk yu mu am il y a 20 ans te ñun xamuñu ci dara. Ñun xamuñu loolu parce que ñun am na yenn xeetu càcc yoo xamante ne duñu ko def. Moo tax am na xeetu meurtre yoo xamante ne tey ñu ngi koy gis ci suñu réew mi, dañ ko war a seet fu mu jóge, dañ ko war a seet. Comme ni ñu amee brigade des mœurs boo xamante ne Day seet ñan ñooy def mbirum góor jigéen ak ñan ñooy def mbirum inceste ak mbirum pédophilie. Ah, nañu amee ay bureau yi seet mbirum narcotrafiquant yi, mbirum drogue yi. Noonu la ñu wala seetee exclusivement benn section boo xam ne ñooñu loolu rek la ñuy yëngatu. Te buñ ci yëngatoo, xam naa ne am na, mais buñ ko fulaalee du ñu des, danañ jàpp ñëpp. Ndax am na xeetu rayin ak xeetu cambriolage yi am ci réew mi léegi, technique biñ ciy utiliser. Non, non, loolu c'est pas sénégalais, c'est pas sénégalais. Ñu ngi ma yónni benn vidéo boo xam ne benn waay këram daf ci def, maanaam bu guddee day taal courant, fil yoo xam ne dafa jàll ci bunt bi ay courant. Mais boo gisee gars yi ni ñu ñëwee jël ñaari bant teg ko ci diggante ñaari fil yi nga xam ne bu la laalee nga dee wala mu maas la, ñu yëkkati ko ba mu yaatu, ñu tëb jàll ci diggante bi pour dugg ci biir kër gi. Fan la nit di mucce? Fan la nit di mucce? Parce que léegi Sénégal ay caméra de surveillance la ñu am, kër yu bëri am nañu ko léegi. Am na ñoo xam ne dañu naan ko fàng, ku romb di ko gis, waaye teewul noonu la ñuy ñëwee dugg ci biir kër gi, sàcc li ñu bëgg a sàcc. Loo ci mën? Loo ci mën? Léegi nag yooyu la ñu war a, loolu la ñu war a góorgóorlu balaa sunu réew mi di mel ni Nigéria. Loolu la ñu war a góorgóorlu balaa sunu réew yi, ñoom laa ci gën a yab nag, ñoom laa ci gën a yab, ndax c'est le pays le plus peuplé d'Afrique. Te am na lu ñuy wooyee 419, mooy 419. Loolu benn code la boo xamante ne mbirum càcc rek la. Nigéria booy wax ak ñoom sax loolu lañ lay fooye, dañ naan la 419. Ay façon technique bu sàcc moom yi ñuy def nii ci mbirum Orange Money yi ci ëpp ñoom ñoo ko créé. Ay technique la, dégg naa ay technique. Waaw, wala na la sëñ bi de, man de damaa juum dugal sa xaalis nangam sangam, nga def ko, il paraît ñu vider sa Orange Money. Parce que xam nga sénégalais amuñu compte bancaire. Am na ci ñoo xam ne ay millions la ñuy denc seen Orange Money, ñu xëy na ko taxit yóbbu. Waaw, technique yooyu Sénégal xamu ko. Léegi nag ñu ngi koy découvrir di ci def ay audio, ñu ngi koy découvrir di ci def ay vidéo, ñu ngi koy waxtaane. Ku ko xam yee sa morom, ku ko xam yee sa morom. Man am na benn nax bu ñu ma mosoon nax boo xam ne du ma ko fàtte mukk. Mais man dañ ma ko nax ba noppi may liir, parce que dama mos a bëgg di liir. Li may wax ni yàgg na de, yàgg na. Am na xale yoo xamuñu ko, parce que su ma juumulee ay vers les années 1986 87 boobu lay doon. Boobu xale laa, bu école, bu ma wàccee école, dafa amoon benn jaaykatu mburu boo xam ne dama ko daan jaayal mburu. Waaw, wut liggéey rek pour am dara. Su ñëwee ubbi 5 heures, man ma ñëw, mu bàyyi ma fa, man ma jaayal ko mburu. Su ma ko jaayalee mburu ba noppi, ba mu ñëw ba ay booru 8 heures, man ma dem ñibbi, mu may ma 100 francs. Waaw, ma def ko job nag, yaay chaque jour ma lijjanti 100 francs, ñafe rek. Benn jour benn waay boo xam ne benn waay la, waa ji boo ko xoolee rek xam ne maanaam mandikat la wala day jëfandikoo yu doy waar yooyu quoi. Mu ñëw jox ma benn pièce su 100 francs, ne ma jaay ma mburu, ne ma xaw ma, par exemple mu ma jaay ma 25, ma jox ko 25, ma daggal ko 25. Mu ne ma ñaata laa la jox? Ma ne ko 100 francs. Waaw, ma dem ba koy wecc, mu ne ma non, non, xaaral. Mu wax ak man daal ba distraire ma. Bi ma distraire, joxe distraire, mu ne ma non, non, bàyyi ko sax, bàyyi ko sax. Ma delloo ko 100 francs bi. Mu jeg na non, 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 garaaw, am jaay, am, daggal, garaaw, daggal. Mais bi may waxal daggaatal, ndekete 25 la ma jox. Léegi man, pour man, comme que 100 francs laa ko jox te à la seconde delloo na ma xaalis bi, pour man 100 francs bi la ma delloo, ndekete 25 la ma delloo. Man je me suis retrouvé que ni jàpp naa ne 100 francs laa yore, ndekete 25 laa yore. Ma jël kii bi rek teg ko, mais bi ma tegee gis naa ne 25 la, mais maa ngi confus man, xanaa 25 bi fan laa ko jëlee quoi, parce que ci échange bi dafa gaaw. Ma wecc ko 75, jaay mburu ba ngoon, ma manqué, ma manqué. Xoolal technique boobu rek, ma manqué, ma noppi nag. Xaw ma, munuma koo justifier. Waa ji xaw a mer yooyu, def ne dama toje mani bi wala yi demee noonu, munuma koo justifier. Ñu toogaat ay 5 jours, waa ji dellu si waat.
Bi mu ñëwee defaat la même chose, ma delloo ko ko, mu bëgg a defaat la même chose, ma téye xaalis, ma ne ko: "Hey sëñ bi." Mu ne ah, ma ko 25 nga ma jox. Mu ne ma: "Non, 100 laa la jox léegi, léegi nga ma wax ne 100 francs laa la jox." Ma ne ko: 100 francs nga ma joxoon, mais lii defoon nga ma ko semaine passée. Yow toje man nga. Coow li jub, mais ma ngay kii xolal naani kaani. Sàcckat bu coow jubee rek mu daw rek, mu naani kaani dem yoonam. Ca laa ko gëj a gisee. Bi may lire benn livre boo xamante ne ci la ñu bind technique boobu, parce que boobu réseaux sociaux yi amul. Bu réseaux sociaux amoon, damay def réseaux sociaux. Mais fi ma ko doon liiree laa gis ne benn technique boo xamante ne dañ koy def ci beneen dëkk, un pays limitrophe, je ne me rappelle plus. Ñu ne technique boobu la ñuy def, dañ lay jox 1000 francs, après ñu récupérer 1000 francs bi jox la 500, nga jàpp ne 1000 francs la ñu la jox. Am na genre, am na xeetu sàcc goo xamante ne ñu ngi koy def ci sunu réew mi, xeetu agression, xeetu nu ñuy naxee sunu jigéen ñi. Am na Sénégal, boo ñëwee, boo amee xaalis rek, boo nuyoo paa bi, amul ay ñag la, amul ay tubaab la. Xam nga ñun, maa ngi koy yàgg a wax, sénégalais dinaa sénégalais rek laa xam. Famille yu bëri xam naa leen. Fi ma jóge moo tax, fi ma jóge moo tax dama xam yu bari, macha Allah, ci expérience rek, échangeante ak nit ñi. Te ni ma ko amee la ko ñëpp amee kat, ñëpp. Boo indee alal daal, xoolatuñu foo bokk. Waaye bu dee entre nous la ñu soxoree, entre nous, comme ni CEDEAO tey soxoree ci Mali, entre le noir et le noir, il y a toujours de la bavure. Waaw, toujours rek. Mais bu dee entre ñun la, boo ñëwee ñu ne la kuy sa yaay, boo nee Caam nga sant wala Mbaay wala ñu demee noonu rek, ñu ne eh, bu leen ko may doom, géwél la, géwél la, wala ñu ne la tëgg la, te tëgg yaa ngi fi yore ay xaalis yu dul jeex. Waaw, di jaay ay pur sang te amuñu dara. Waaw, di wane ay sang royal te amuñu tus. Système bi moo leen ber di leen toroxal. Balaa muy gën a ay ci yow sax nga bokk ci kër yooyu, ñu gën laa toroxal. Waaw, système bee demee noonu. Léegi nag bu système demee noonu, da ngay soppeeku. Mais bu dee tubaab ñëwee, du ñu seet ndax jaam la woon, te tubaab yi amoon nañ ay jaam. Waaw, amoon na. Bu dee jaam, jaam la rek. Nit du juddu doon jaam, day xeex ñu def ko jaam. Buñ ko gannaaw bañ ko gañee, wala ñu jàpp leen comme prisonnier de guerre, def leen ay jaam, dugal leen ci ay kër ñuy liggéey. Waaw, noonu lañ ko daan defee ay jamono. Mais kenn juddul nekk jaam, kenn juddul nekk forgeron, ay métier la. Mais nag ñun suñu réew yi, bu bala ñuy appliquer loolu rek, ngeen doon ay nit ñu ñuul. Ñag yi moo tax ñag yi fu mu toll nii, sunu jigéen ñi ñu ci bëri ñu ngi sëy ci dëkku ñi ngeen di woowee ay ñag. Ah, ñoom ils sont généreux, yi joxe, parce que li ñu bëgg ñoom dafa am prix, dañ koy jënd. Waaw, te femme sénégalaise moom ñu koy wut danoo bari. Ma dellu ci sama waxtaan. Il faut que nit ñi yeewu, te yeewu bi ñuy yeewu mooy jiital le sénégalais premièrement. Mais tamit sénégalais bi na am ngor, na am ngor. Soo seqeek sa moroomu sénégalais, mu leer na ne yéen ñaar ay sénégalais, waaye bul ko wor waay, parce que wor boobu nga koy def mooy indi stigma boo xamante ne bis boo gisatee sénégalais dootoo ko wóolu, dootoo ko jox respect bi mu soxla. Méfiance ngay indi, te méfiance mën na yàq transaction. Méfiance mën na yàq transaction. Ni mu xewee Sénégal, noonu lay xewee même ba ci émigré yi bitim réew. Nit day jóge fële ñëw, nga war koo dimbali parce que sénégalais la, nga fexe ba dimbali ko, dugal ko ci sa biir kër, toppatoo ko, jox ko yére, jox ko dàll, wutal ko liggéey, di seet ay yoon yooy jaar, même bu dee ay yoon yu illégal, ngay seet yoon yooy jaar pour fexe mu am këyit wala mu am liggéey. Bu paree dalay wor. Wara léegi nii am na ñoo xam ne bu leen sénégalais wooyee, dañ koy gàntu ci saasi, même bu ñu soxla dañ koy gàntu. Ak ñi lay wax lijjantil ma nekk réew ma, lijjantil ma këyit, lijjantil ma naka lañ koy waxee, invitation, mën nañ la ci créer sax ay problème. Te loolu li ko indi mooy le sénégalais buy wor moroomu sénégalais. Sunu maam yi daawuñu def noonu, daawuñu ko def ñoom. Bu ñu waxanteeg yow, jarul sax ngay signer ay papier. Bu ngeen waxantee rek, kenn bëggul sa wax dellu ginnaaw. Ñun nag léegi loolu dañu ko jël. Bu ñu jaaree sa kaw ba dëgg sa ndodd dem rek, fàtte nañu la, du ñu sax tudd.
Te yaa tax ñu toog ci réew mi, wala yaa tax ñu dugg ci réew mi, wala yow la ñu amoon comme support pour vivre dans ce pays, que ce soit en France, au Canada ou aux États-Unis. Léegi nag xeetu yu war yooyu laa yaakaar ne moom moo créer cette vulnérabilité bi nga xamante ne homogénéité bi ñu waroon am mënatuñu ko am ci réew mi. Waaw, léegi nag nit koo seqal rek da nga koy testé. Soo ko testé daal, fii ak mu ngi jàll test bi rek, yaa ngi renouveler contrat bi. Te looloo xew, te loolu ci loolu la ñuy yóbbu ndeysaan. Malheureusement ci loolu la ñuy yóbbu. Di nga dajeek nit ku baax, nit ku dul fen, nga continuer di ko testé ba mu maar, ba mu ne la yaanaa maar. Léegi tu es obligé koo séqal nga koy wan la réalité. Bu la joxee xaalis nga ne ko copie baa ngi nii, lii laa ci jënd, mu ngi nii. Waaw, bu la waxee ne fii laa demoon sax, faaw nga vérifier ko. Li ko indi mooy nax yu metti. Léegi nag li tax ma tàmbalee lii mooy bu ñu bëggee defar, il faut que ñu commencer changer suñu bopp, parce que li moo waral politiciens yi di ñu naxa. Dañuy wax naan le pouvoir temporel et le pouvoir spirituel. Ku ci nekk dafa am loo xam ne dañ koo bokk en commun, mooy li ñu lay dig. Ñoom du ñu la jox dara ci saasi, lépp dañ la koy dig. Waaw, boo demee ci pouvoir temporel bi, politiciens yi ku ci nekk bu ñëwoon sa kër sax ne fa la bëgg a fanaan, nga génne say doom ñu fanaan fa. Pourquoi? Parce que yaa ngi yaakaar ne bu ëllëgee dañ koy fal dara. Ñëpp dañoo mën a doon président. Ku yor parti politique, président lañ lay wooye, mais ñëpp mënuñoo doon benn président, benn siis la. Ngay yaakaar ne bu ñu ko falee dina la gestu, du la gestu. Bu ñu ko defee maire sax mu am possession de terrain, du la yombalal, alors que mën na maye terrain, mën na la ko yombalal it, waaye du ko def. Ah, naxe mbaay la. Mooy ñi nekk ci pouvoir spirituel bi rek, la même chose la ñuy naxaatee ñëpp, di joxe ay ndigal rek te amuñu lu ñu la fayee. Yàlla rek mooy fayee, amuñu lu ñu la fayee, di la nax rek, wala ñu koy jël ci seen barke baay. Nga defee ne li nekk seen baay moo ne ci ñoom wala seen maam, te fekk demeewul noonu. Mbirum Yàlla bi kenn du ko paasante gratuitement, dafa laaj ay coono, dafa laaj ay manqué nelaw di jaamu Yàlla, dafa naaj ay action, ay julli, ay wérd. Mag ñu baax ñi yooyu la ñu nekkee woon. Mais yow ngay ñëw di entretenir seen famille, ñoom ñuy jaamu Yàlla, ngay dundal seen famille, ñoom liggéeyuñu pour dundal seen famille, nga leen di jox leen, nga yaakaar ne yow da nga ciy am barke, te nga waroon def ni ñoom te defuloo ko. C'est trop facile. Nañu ci yeewu. Cette promesse incertaine moom moo ñu indi ci problème yu bëri yi ñu nekk nii. Toog muy baax, toog muy baax moom moo ñu ci yóbbu. Waaw, ñuy naxante rek, te naxante yooyu bu tubaab ñëwee duñ ko def. Xam nga dafa am nax yoo moo tax ma lay expliquer la ne la dafa am nax yoo xam ne c'est exclusivement sénégalais, moom rek lañ koy defal. Waaw, kéemaan yu rëy yu ngand yi ci ñun rek lañ koy wax. Bu ñu demee France changé seeni leader yi nga xam ne ki nga xam ne moom moo tax nit ñi di toog ci suuf, bu ñu demee ci à l'étranger jàkkaarloog tubaab yi, sa tolérance la ñuy waxtaane, sa piété, maanaam li nga xam ne moom la jullit yëpp war a def, ñoom moom la ñuy wax ci waajooju. Waaye ñun bu ñu ñëwee ci ñun nag, ay malaaka lañ leen di jiiñ ak ay kenn xamul lu ñu doon ak ay ñooy Yàlla ak ay ñi ñooy yonent bi. Te loolu mënuloo ko wax arab, mënuloo ko wax tubaab, mënuloo ko wax der bu xees. Xam loolu mooy tànn exclusivement ñi nga xamante ne noonu nga leen di naxee. Waaw, jiñ ay malaaka, ay yonent, ay Yàlla ci sunu tarixe yëpp la ñu fees dell, ku ci nekk di jiiñ sa sëriñ Yàlla. Waaye bu ñu génnee ci tubaab yi, formulation boobu dañu koy changer. Il faut ñu yeewu, il faut ñu yeewu, te ci loolu la ñu war a tàmbale pour defar un Sénégal meilleur. Benn sëriñ du la ñëw ne la fekk la koo xam ne amul xaalis mun a joxe naa ndigal votel ko. Ñoom seen ndigal yi, challenge boobu ñu attanu ko, ñemewuñu ko. Ku nekk ci opposition, amuloo xaalis, di lambar lambari, mënuloo toilettu, amuloo militant yu lay jox xaalis, kenn du la joxel ndigal de. Waaye ki nekk ci biir pouvoir bi moo tax maa ngi koy dégg démb ci benn télévision bu ma doon seetaan. Ah, ñu dajale fa géwél yi, Ñoom Alaaji Mbay Peex ak ñoom seen géwél yi rek, ñi ñuy woowee communicateur traditionnel, ñuy wax ci jàmm. Waaw, nga xam ne vidéo bu dañ ko organiser pour wax ak Sénégal yi, parce que ca coow dafa am, coow dafa am. Mais coow bu amee, am na lu ko waral. Li waral coow li te nar a faj coow li, fay coow li, dëgg la war a doon. Dëgg, dëgg nag, doo seet ne ku am xaalis rek nga koy wax quoi. Maa ngi jégalu sax li ma tudd turu Alaaji Mbay Peex, mais comme que moo ci gën a siiw ci ña fa teewoon, Mbay Jeey Fay nga fa teewoon aussi, ndeysaan, ak ñeneen. Ñu invité professeur Lamane Mbaye, ñuy wax ci paix, ci la paix, jàmm. Jàmm am na de, ak am njariñ. Mais boo jàkkaarloog ay saay-saay soo xamante ne dañu lay challenge pour def naka su dul noonu, ba pare bëgg la indil ne la jàmm day nangu jàmm. Loolu moo indi Afrique ci li mu nekk. Ah, Occident di ñu agressé, di sàcc sunu or ak sunu diamant, di sàcc sunu gaz ak sunu pétrole, di indi seen entreprise, ñuy rey sunu entreprise yi, di imposer sunu président yi ñuy jox liggéey seen entreprise yi, di ñëw ba ci sunu réew créer fa benn terre, ba pare ñu ne la 100% waa SNCF ñoo ko moom. Te sunu président ñama wol wax miqi. Pourquoi? Parce que nee na day wut paix. Paix bi mooy lan? Mooy synonyme de conservation de son pouvoir. Bugguma kenn ku déstabiliser sama pouvoir. Man dama fi bëgg a yàgg. Même bu ma demee bay wax ne damay am troisième mandat, français yi naa assurer seen intérêt. Bu ko defee ñoom, bu ma waa réew mi bañoon sax ba bëgg ma fee jëlee, ñoom ñu mën a intervenir, sauver ma ak ma famille, parce que am naa contrat bu ma am ak ñoom. Donc ñoom li ñu bëgg rek laay def, parce que damaa bëgg jàmm. Su président bi nee du défendre l'intérêt de la nation, ci am fulla ak fayda li ko Yàlla jox, dénk ko ko, te réew mi di ci dund, ci la ñuy tax ñuy liggéey, ci la ñuy tax du ñu dem di dugg biir forêt Amazonie ne dañuy traverser ba police di leen fa rey, du ñu dem jël gaal yi ne dañuy dugg ci géej gi pour dem Europe par force, du ñu traverser le désert du Sahara, essayer dem Libye pour ne dañuy jaare foofu pour dugg Italie wala Espagne, ñu leen di rey ca Niger te kenn yëgul, kenn du def report, amul journaliste bu spécialisé wu ci loolu. Ñu leen di rey Libye, di leen def ay esclave, ñu leen di rey biir Maroc, di leen tëj ci kaso yi, ñuy dee ci biir géej gi. Ñi demoon Brésil bëgg a traversé ne dañuy ñëw Amérique, ñu leen di fital, ñuy dee. Ki waroon assurer loolu mooy li ñu Yàlla may. Mu ne ñun loolu buñ koy exploiter, ay 10 % la ñu ciy lijjanti quoi. Te 10 % yooyu mooy commission bi nga xamante ne yow ak sa gouvernement daanaka yéen a koy séddoo, ndax yéen a yore milliards yi pour ngeen mën ci di faju bitim réew, yóbbu seen doom ñuy jàng bitim réew, wut ay espace yu baax, dugal fa seeni njaboot, te mosu leen faa dëkk. Bu ngeen amee kër Almadi, c'est pas à cause de la politique. Ku ci nekk am na sa origine, ku ci nekk am na foo jóge. Am na ay quartier yoo xamante ne ñemewu leen faa woon a doxee sax, dox dugg fa. Bu fa say mbokk duggee, c'est à cause de la politique. Ñu ne dañuy chercher à tout prix pour am la paix, la paix. Léegi nag loolu nga xam ne sunu leaders yi moom la ñu dugal, moom la ñuy doxalee ak Occident, nga xam ne ñemewuñu wax non à un gouvernement occidental. Su kooku ne man dama soxla suuf sax, ñu ne ko kaay jël bay. Bu bayee dajale, dugal ci ay train, dugal ci bateau, yóbbu. Seen citoyen bu ñu ñëwee suñu réew yi, dañoo dem ba suñu population dañ leen a complexé. Yii mën nga jotee ku nekk ba mu jet ba mu des ñoom. Ñeme ngaa dóor sénégalais, waaye ñoom ñeme woo leen a dóor, te bu ñu la tooñee sax. Waaye ñeme chaque jour nga gis sénégalais yi di xeex seen biir, doo ko gis. Pourquoi ñoom ñu fees fi dell, gérer yëpp, te ñemewuñ, du ñu joteeg ñoom? Waxuma ne nag dañ leen a war a dóor, mais dama lay expliquer rek. Léegi nag noonu lay demee ba nga xamante ne président bi ni muy doxalee moom la waa réew mi di doxalee. La paix, rien que la paix. Amul nag benn religion, ma challenge ku ne, amul benn religion boo xam ne da nga ne la paix à tout prix. Boo amee ton dos contre le mur, dara desewula lu dul tëb. Moo tax ñu ne la Ñu ne la koo gis mu tëb ci kaw ab xal, dese na ko beneen tëbin. Waaw, beneen tëbin boobu nag ñoon lañu yeggagul. Waaw, moo tax loo wax rek ñu ne la jàmm, jàmm joo xam ne amuloo loo lekk, jàmm joo xam ne amuloo loo naan, ndox mu sell amuloo ko, ay ndox yoo xamante ne ay ginnaaw kër lay xeeñ, ay juddu ba am ay 45 ans mosuloo am salaire, école yoo xamante ne kenn jàngalatu ci kenn, grève rek. Bu école di ubbi octobre, ñu commencé di grève ba tey. Bu élève pare, passe étudiant, étudiant pare, passe maître, maître pare, passe professeur. Ku ci nekk di blâmer nguur gi quoi. C'est parce que nguur gi li mu war a def defu ko. Xam nga nag des fois dañuy wax naan gars yi nañu dem jàngali, nguur gi li mu war a def defu ko, parce que li ñu gis ñu koy defal waa bitim réew yi, bu ñu ko defaloon waa réew mi duñu wax. Parce que boo ko defalee waa réew mi, ku ci def lu mu war a def, boo ko dumaa kenn du wax. Mais def looloo war a def, ku wax nga duma ko. Loolu du jàmm, te loolu du créer jàmm. Wala nga doon kilifa diine boo xamante ne su say intérêt nekkee en jeu rek ngay wax, sa pronostic yëpp mooy pronostiquer waa gouvernement bi, ñoom laay fal. Ay Abdou Diouf danañ ko fekkaat palais, ay ku voteelul Abdou Diouf doomaraam nga, ay ku voteelul Ablaye Wade maa ko fal, maa ko faloon, maa koy falaat. Man yooyu rek laa mës a dégg ba ma màggee ba léegi, yooyu rek laay dégg: Abdou Diouf, Ablaye Wade. Léegi nag Macky Sall moo xew. Léegi dem nañ ba ci maire Macky Sall yi la ñuy wax, ñu jàpp ci nit dóor ko ba muy bëgg a dee, parce que dañu ne benn dañu ne kooku ñoom ñoo koy fal teg ko ci maire yi. Jóge nañ ci président yeegi ci maire yi dañu jëm. Xam nga lan moo ci des? Dinaa def ministre moo ci des, dinaa def diw ministre. Mais lu élection di fal rek, borom kilifa diine yi ak ñiy def propagande politique ñu ngi ciy wax ne ku wax rek ñu ne la ñoom ñoo la fal quoi. Ku wax ñu ne la ñoom ñoo la fal, poste bi nga am ñoo la fa teg. Politiciens yi dañoo dem ba di ko defante ci seeni biir: maa fi nga teg, fi nga nekk maa la fa teg. Yooyu la ñuy def. Xam nga loolu moom aayu leen. Moo tax ma xam ne aayuñu. Koo ci dem di ko ñaan lul mu ne la li nga bëgg di nga ko am. Xam nga boo ko amulee ñu ne la Yàlla la. Kon pourquoi mënuñoo dellu ci Yàlla rek noppaliku ji? Dañ dem ci Yàlla. Gis nga, il est temps ñu dellu ci Yàlla, il est temps ñuy jug ci lal yi, parce que Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wàññi leen nelaw yi guddi, ngeen di jug di jaamu Yàlla. Bu guddee ñu wàcc lal yi au milieu de la nuit, jàpp julli, ñaan sunu Borom mu may ñu. Ndegam yow ki nga xam ne boo demee saa yoo ko waxee sa soxla mu dalal sa xel, bu amulee mu ne la Yàlla la. Nañu dellu ci Yàlla. Bu ñu delloo ci Yàlla dinañu mën a fal ku baax. Bu ñu delloo ci Yàlla dinañu mën a wax dëgg en toutes circonstances et en tout lieu. Bu ñu delloo ci Yàlla dinañu mën a dimbali nit te Yàlla rek tax. Bu ñu delloo ci Yàlla dinañu am yërmande bi nga xam ne gouvernement bi amuñu ko ci ñun. Te bu ñu delloo ci Yàlla dinañ mën a xàmmee fenkat yi ak sàcckat yi ak ruubekat yi ak sëriñ si amul dara ci maqaama. Ñëpp ngay dellu, parce que Yàlla moo yore la connexion directe de. Yàlla amul sant. Moo tax ndeysaan nattu bi dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi doom bu góor. Ñiy wax ñëpp fa la ñu bokk, ci doom yu jigéen yi la ñu ko jëlee. Te doomu jigéen nag day sëy koo xam ne baay bi beneen sant lay am. Moo tax Yàlla du def dara te neen mu doon neen. Léegi nag ñooñu jógee ci foofu noonu am ay baay, dañuy jël ñoom ligne baay rek mu tere leen ñu mu tax leen a doon ay malaaka, wala ñu leen di jiiñ Yàlla, wala ñu ji leen di jiiñ boroom kéemaan, di jël daraja Yàlla yi rek di leen ko jox. Fekk Yàlla jàngal nañu, nañu ci dellu léegi ñu régler le problème. Te buñ ko defee au niveau local dina dem ba sarsale au niveau africain, parce que échantillon bi benn la, le ouest africain benn échantillon la, benn échantillon. Yàlla nag daf ñoo dimbali woon ñun Sénégal, yenn njublang yi xamuñu ko quoi. Léegi nag CEDEAO daf ñu ubbiloo suñu bunt. Ay saay-saay ne Sénégalais ay ngaaka la ñu nandaguñu, nañu dem téegal leen gaaw bala ñuy nand. Ñun yeneen façon nu naxaate la ñu amoon quoi. Te naxaate yi ñu amoon yëpp ay wor la woon. Ah, ay wor nga wóolu nit rek. Xam nga Sénégalais dafa mës a wóolu nit, boo waxee rek ñu wóolu la, ñu fen la, jaar sa kaw dem. Léegi nag wor googu ñuy def à répétition moo indi tey kenn wóolootul kenn.
Léegi nag am na nax yoo xam ne sur le plan technique la, ci mbirum téléphone, ci mbirum banque, mbirum luxus xaalis yi. Nax mbirum luxus xaalis yii ngay gis, jox ma nangam ma def ko nangam, blanchiment d'argent yi, ay faux billets lañ ko daan defee. Léegi lañ koy doog a xam ñun, parce que boobu xamuñu woon ne nit mën na falsifier ay faux billets. Benn DG ñëw ni nga ne ko indil ma 1 million ma def ko 20 millions, nga indi 1 million mu jox la 20 millions de faux billets, nga yóbbu tasaare ko ci dëkk bi, defe ne luxus la. Du woon luxus, du woon luxus. Léegi lañ koy doog a xam. Léegi nag noonu la amee yeneen i technique. Am na ci ay DG yoo xam ne ci kaso bi la ñu leen tëjoon, dara yóbbu ko lu dul falsification de billets, ñu naan ay luxus xaalis la quoi. Waaw, fekk jamono jooju xamuñu woon ne nit mën na koo def. Fekk boobu yenn dëkk yi ñoom passé nañu yooyu, passé nañu ko. Léegi nag ñoom ci ñu toll, ñun tollooguñu ci yooyu la ñu ñuy naxee, yooyu la ñu ñuy agressé. Dégg naa dañuy wut liggéey sax ci benn bureau buy def transaction xaalis, dem fa wut fa bureau pour mën a xam mbir mi ni muy doxee. Ils sont patients. Li ma lay wax nii lu réalité la, ba xam boîte bi ni muy doxee, di sàcc ay clé, di ko tef ci ay saabu, di dem di dupliquer. Bu ñu xëyee suba rek dévaliser ko. Yooyu yëpp dañ leen di infiltrer wala ñu complot ko ak ay Sénégalais, dig leen alal ju dul jeex, dig leen sax États-Unis. Tey daanaka loolu laa bëggoon a waxtaane. Bugguma woon sax dugg ci détails yi nga xam ne moo xew Mali. Xam naa ñu bëri ci loolu la ñu ma doon xaar, mais il faut ñu defaraat Sénégalais yi, il faut ñu defaraat sunu bopp. Waaw, dafa jot, foog ñu defaraat sunu bopp. Président Mali ba nag bi ñu renversé woon te mu indi coow lii yëpp, moom dee na démb, IBK, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye ñu bari jàpp nañu ne problème bii ñu toll yëpp bokk na ci ñu ko indi, parce que boo ñëwee di laamisoo ak ay ñoom Alassane Ouattara, ak ñoom Macky Sall yi nga xam ne ñoom ñëpp xam nañu léegi ñoom ak Idriss Déby ñoo yem, ñoom ñoo fi nekkal France. France mooy numéro 1. Keneen kuy ñëw commencé le 10, France mooy numéro 1. Ragal Amérique moo tax ñu boole ko ci liste bi. Te bu France di door, Amérique day noppi. Bu Amérique di door, France day noppi, parce que ñoo bokk dénominateur commun. Li ci ëpp ñoo ko bokk niñ koy doxalee. Kenn du ci tere sa morom, kenn du ko ci tere. Bu dul intérêt personnel du ñu ju te ñoom li leen di boole kese mooy mbirum ressource naturelle ak mbirum colonisation, mbirum colonie. Bu dul loolu du ñu jote ci dara, parce que dafa am loo xam ne ñoo ko bokk. Waaw, dafa am loo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Léegi nag bu France di dóore, ñun ñu yaakaar ne ñeneen ñi dañ ciy bokk. Léegi nag yow mën ngaa dem ànd ak ku nekk. Boo àndul ak France, àndul ak Américains yi, amuloo droit ànd ak Chine, amuloo droit ànd ak Russie. Loolu la ñuy dugal sa bopp. Bu ko defee président yi ragal, ndax yow bu fekkee ne sa réew rek nga bëgg a daaneel, bu ñu la daanelee ñu teg beneen keneen. Bu fekkee keneen moo la gën, ñu bàyyi ko mu liggéey. Ah, yow boo ragalee nga bàyyi keneen ku ñeme dem. Mais man ragal naa ba pare, mais keneen du fi toog. Waaw, pourquoi? C'est parce que yow li la intéressé mooy sa bien personnel. Moo tax ñoom ñëpp dinañ entrer dans l'histoire à reculons. Nii IBK mujjee rek, loolu la gars yi noonu ngay user sa brain ba jeexal rek. Bu ñuy wàcc pouvoir bi, dañuy bu ñuy wàcc pouvoir bi di dee en fait, parce que mënatuñu def dara ci dëkk bi, amatuñu sax sécurité. Stress moo leen di rey, stress. Waaw, moo tax kenn amul sécurité. Yàlla rek mooy joxe sécurité. Bu la Yàlla joxee sécurité, nit ñi duñu xalaat sax pour lor la. Am na ñoo xam ne dañu lay xeeb, Yàlla day dogal ci ñoom ñu am natt boo xam ne dañu lay xeeb, wala ñu yërëm la, wala ñu bërgël la. Waaye bu la Yàlla dogalee ne dañu la da nga fi war a jóge, moom mooy wane yoon yi nga xam ne yow yaa da ngay jafe ne sax du fa jaar. Ku waxoon Ablaye Wade Macky Sall la koy remplacer, du la gëm. Ci biir diggu élection bi la ñu rombante Bourguiba di tàllalante loxo. Viviane naan eh Macky Sall, di ko woon Ablaye Wade na ko xoolal Macky Sall la ngi nale. Te Macky Sall mu ngi sóoraale ay ñoom Idrissa Seck, ay ñeneen. Waaw, mooy firew na rek bi ko Yàlla di nattoo yonent Yàlla Moussa, Di ko daaneel. Ku ko waxoon ne xale bii ñu for sa jabar ne na dëkk ci kër gi, doomu nañ ko doomoo, ku ko waxoon moo lay daaneel du ko gëm. Te at moomu ku juddu di góor mu rendi. Ñuy wër ci kër yi di seet ku am doom bu góor. Yàlla rek a mën. Mooy aare, mooy sauver, mooy joxe wërsëg, mooy dimbali. Te bu la dimbalee boole la ak nit ñi ñu lay jox te duñu xam lu tax duñ ñu war a bañ. Yàlla na ñu sàmmal sunu réew mi, Yàlla na ñu ko aaral, Yàlla na ñu génneel ñi nga xamante ne ñooy posan yi. Waaw. Te defal ñu réew moo xamante ne day tegu ci yoon ak ni ko lislaam bëggee. Ahmadou Diop, ma jox la kàddu bu fekkee am loo ci bëgg a yokk.
Waaw, asalaamaaleykum Ndiawar Diop, na nga def waay?
Waaleykum salaam Ahmadou.
Ah, yow de fi nga duggee tey moom baax na. Parce que noonu ngay duggee ci géew bi. Waaw, mbir mi am na maanaa. Décryptage massif nga def ci Afrique comme toujours rek. Waaw, yàlla na nga fi yàgg. Ñun ñëpp nañ fi yàgg.
Ñëpp ñu yàgg fi, amiin.
Waaw, amiin nag. Waaw, parce que nga tàmbalee dafa neex te fi nga mujjee dafa neex, parce que tout se tient en politique. Justement, ah, damay commencer rek ci xam nga IBK dafa génn àdduna. Waaw, ah, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Waaw, parce que de toute façon loolu mooy wane ne àdduna bi fi ngay ñëwee àdduna doo indi dara, te booy dem doo yóbbu dara. Waaw, koo bu màndu am humilité. Waaye nag faut-il que ñi nga xam ne Yàlla da leen a dimbali, ah, ñu ànd ak seeni pexe na maay maa moom réew mi di def démocratie familiale. Ah, ñoom de defe naa ne comme gëmuñu Yàlla, waaye Yàlla moom gëmul, xam na li muy def. Waaye li ma xaw a jaaxal ci affaire bi, benn affaire rek moo ma ci jaaxal. Ci génn àdduna IBK bi.
Waaw.
Parce que koy na, voilà, Yàlla moom buur la, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, maa ngi koy waxaat. Waaye leen rek moo ma ci xaw a jaaxal. Muy le discours de l'ex-président du Niger. Muy Mamadou Issoufou. Issoufou. Waaw, parce que man damay bëgg a jommi.
Mu ne lan?
Parce que moom giraawali la wax, parce que évidemment maanaam wax na ne daal affaire bi dafa ressentir une immense tristesse. Waaw, loolu sax jaadu na, parce que c'est une réaction normale ci loolu, parce que c'est une réaction humaine aussi pour le défunt. Waaw, waaye da cay yokk leneen loo xam ne bokku ci. Xam nga loolu mooy wane ne ñoom les présumés chefs d'État africains, maanaam indignité la ñuy def, solidarité la ñuy def. Maanaam surtout li nga xam ne moom la Afrique bëgg ba jëm ci kanam. Parce que dafa wax benn tojaange mu ne IBK maanaam dafa nekkoon un homme cultivé. Déglu lu ñëw. Dane dafa nekkoon un homme cultivé. Mu yokk ci des couches supplémentaires, mu ne un grand patriote d'un panafricaniste engagé. Waaw, mais Ndiawar, man mais kooku c'est une dérive. Kooku hypocrisie la. Nan waxante dëgg Ndiawar. Kooku ay wax li ko neex rek. Tegu ko fenn. Ki nga xam ne moo indi giraawaali ji, fraude électorale am ci, lépp am ci, ñu daaneel ko. Parce que xam nga mooy li ngay wax toujours ne Sénégal ak ci Afrique seen problème mooy dañuy gis kuy jubadi mu génn àdduna, au lieu que ñu ñaanal ko yem ci loolu, parce que il faut que ñu déraper tuuti, maanaam di ko indil ay qualité yoo xam ne imaginaire. C'est ça.
Waxu Cheikh, wax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la. Li mu wax ci Sénégal moo valable en Afrique de l'Ouest. Allez-y.
Voilà, parce que xam nga loolu la, parce que man xam nga man CEDEAO, man wax dëgg Yàlla Ndiawar, man samay discours man du caagante ni bi ne damay wanewu ma ci dara, waaye li wóor day moo leen lu ma mas a bind ci CEDEAO am na mu am, parce que day yàgg rek waaye dana ñëw. Parce que bu ñu fàtte benn affaire, un de mes articles, waaw, ça je le dis en toute humilité, waaw, parce que boo jàppee histoire, parce que histoire boo xamul histoire, xamoo géopolitique, munoo wax ci mu voilà, munoo wax ci politique.
Munoo ko.
Kooku moom day leer.
Wallaay dëgg.
Parce que li la ko permettre, parce que lépp day ànd, parce que da ngay am discours rationnel, nga teg ko ci dëgg, nga def ay recoupement, ay analyse de haut niveau, seet li jaadu ak li jaadu. Waaw, Parce que le 25 janvier 2017, dama titré woon ne la CEDEAO dafa nekk un logiciel aux ordres des impérialistes et des lobbies militaro-industriels capitalistes.
Dëggit.
Waaw, loolu la. Kon la CEDEAO dafa nekk une institution décriée ou la servitude sous la botte de la charte de l'impérialisme. C'est ça, c'est ça la vérité. Parce que li tax, parce que loolu sax dama ciy am leneen, parce que loolu wax nga ko tout à l'heure. Mais un grand homme, nan lay doxale? Daf koy def ci mu indi sa lumière, mu indi ci lucidité, clairvoyance am, croyance, mu am impartialité boo xam ne daf koy incarner. Waaw, mais ñoom le contraire la ñuy def. Parce que effectivement maa ngi ñëw ci Sénégal, du ma ci yàgg. Waaw, xam nga wax nga ci Sénégal. Xam nga évidemment ce qu'on appelle évidemment les communicateurs traditionnels, les griots. Man awma leen lu ma leen di reprocher, mais problème bi boo ko seetloo ba seetlu ko, Sénégal mës ta nekk un état de droit. Waaw, parce que un état de droit dafa am ce qu'on appelle une hiérarchisation des règles, te loolu sax bi naa ko ci benn article ci ne le Sénégal est-il un état de droit? Parce que ñoom, parce que problème bi mooy su fekkente ne bii ne ñoom dañoo taxaw tem, waaw, li fi am am fi, parce que wax nga ci TER bi ak yeneen yoo xam ne finalement ñoom dañuy def seeni tojaanga ba pare daal di mobiliser ce qu'on appelle les communicateurs. Waaw, ñu ne ñu ngi prôner la paix, mais ñooñu en vérité bu ñu ko seet, man je n'ai rien contre ces gens, parce que géwél bu njëkk ak léegi bokkul.
Ah, wute nañu de. Géwél yii de, ku yore xaalis rek, tu as raison.
Waaw.
Maa ngi koy dégg, Amadou, baal ma, baal ma de, maa ngi lay jéggalu di la dagg, mais maa ngi koy dégg Mbay Peex di wax naan géwélu Macky Sall bi rolu géwél lay def, géwél buy jël xaalis di ko sànni ay population yi, géwél buy yore fitala di tiiral. Mais comme que géwél la comme ñoom, ñoom ñoo bokk mbuus, dañuy défendre ñi am xaalis, te waa ji yor na xaalis, ay milliardaire la. Ay saay-saay lañu, ay saay-saay.
Mais bien sûr, mais parce que d'ailleurs sax xam nga loolu sax indi ñitte la. Mais Macky Sall kañ la am géwél? Non mais attends Ndiawar, parce que man dama yor sama dëgg rek.
Est-ce que Macky Sall du géwél sax moom ci boppam?
Non.
Parce que gars yi ñoo bokk mbuus.
Eh, Macky Sall, depuis quand donc Macky Sall est-il devenu maanaam un géer? Xawma lan ñu koy tàgg. Man de gisuma ko, man de 98 jóge naa moo leen jusqu'en 2000 di gisuma fenn avant ñu koy nommé, te même biñ ko nommé dégguma benn ñu ne diw Ngom mooy géwélam. Déedéet, dégguma ko de. Kañ laa dégg affaire boobu?
Du jamais.
Xam nga kañ laa ko dégg? Te xam nga kañ laa dégg loolu? Te loolu xam naa ne danga ci d'accord. Waaw, li ma lay wax, Macky Sall kañ la génne ci pouvoir bi? 2009, bi mu yoree ay milliards am, ñëw ci France, ci Mantes-la-Jolie, ñu def seen discours. Booba laa dégg ñu ne Macky Sall am na géwél, maanaam bi ma amee xaalis. Waaw, man kat loolu laa fa gis. Waaw, parce que affaire géwél, maanaam Sénégal léegi affaire mercenariat la, comme les musiciens. C'est tout, parce que dañuy tirer leur miel du jeu, parce que dafa nekk un gagne-pain. Waaw, léegi naka lañ mën a nekk ne ñoom ñu ngi prôné jàmm? Waaw, jàmm. Waaw, naka ngay prôné jàmm dans la soumission totale et à quel prix?
Di faral benn côté.
Waaw, Sénégal xawma lan, fàttali nga ko tout à l'heure, xawma lan, un peuple, un but, une foi. Mais loolu c'est kooku c'est ridicule, raccourci la. Dëkk boo xam ne deux types de société antinomiques ñoo fi nekk. Waaw, le pouvoir temporel ak spirituel ñuy accorder seeni violon. Waaw, loo xam ne c'est un système de vase communicant, solidarité réciproque. Waaw, loolu mooy marqueur u Sénégal, idyllique, exemplaire. Waaw, loolu la Sénégal di joxe ci adduna bi, maanaam mooy li ngay tuddee la teranga, hospitalité séculaire. Waaw, mais loolu kooku mooy tout simplement que ne Sénégal, maanaam mbir mi da ngay dem ba ne sax nun ban ba dégg nga ban dëkk la nekk, ban dëkk. Loolu mooy le reflet de la société, surtout reflet de la société la rek, surtout parce que maanaam pour nga mën a maanaam pour nga nekk ci kanam da ngay am xaalis ba pare. Dëkk boo xam ne soo añee doo reer. Ñenn ñi nga xam ne dañoo am compte bancaire yu bari, di rouler sur de gros bolides. Waaw, di sol mbubu yu ñu daakaande Ak des lunettes cerclées d'or. Mais kooku ana yoonu Yàlla wi dans tout ça? Waaw, nga xam ne le reste de la population toog, waaw, état bi di indi ay wëlis di leen ko jox, waaw, Sénégalais yi di xoslu, te ñoom du ñu am benn droit, kenn du ci fay impôt sax wala ndox. Waaw, mais on est dans quel pays, Ndior? Voilà, parce que loolu la, parce que même pays occidentaux yii nga xam ne finalement ñooy doxal seen musique, mais ñoom en fait France moom nee na pays laïque la, mais en fait du pays laïque. États-Unis sax moom d'ailleurs sax kenn du ko waxaale, parce que États-Unis gis nañu li nga xam ne moo fa nekk dans chaque état. Waaye nag dañuy jéem a jafandiku ci seeni bible. Bible bi mooy prôner la violence et la division, waaw, supériorité, suprématie des races, Ku Klux Klan, jàppal bàyyi, Confédération du Sud ñu bëgg koo dekkal, waaw, di ko daganal. État boo xam ne di crime, les mêmes crimes ba ci gu ndara kam, crime yi dafa bari ba nga xam ne kenn mënu koo compter. Waaw, esclavage, parce que esclavage maanaam moo tax racisme di am. Loolu mooy racisme. Racisme mooy lan? Racisme mooy ñoo xam ne dañoo am ay privilèges pour un groupe de personnes ou de culture, ba ñeneen ñi nga xam ne nee na leen toog leen ci suuf, waaw, toog leen ci suuf, du ngeen nekk nit dara. Ana civilisation boobu? Kan moo créé le choc des cultures ku dul ñoom? Voilà, loolu moo xew ci Mali. Voilà, c'est tout. Voilà, parce que problème bi mooy tant que la CEDEAO dañ ko war a réformer, mais naka lañ koy réformer? Loolu mooy problématique bi, c'est ça. Waaw, parce que bu ñu fexee ba nga xam ne ay patriotes, des panafricains ñoo fi nekk, waaye tant que dëkk boo xam ne maanaam la moitié des dictateurs, 50 ans, 50 ans, doo dégg benn discours bu leen di dinga. Léegi sax ki ñi maanaam mbir mi maanaam day, c'est-à-dire que ñoom dafa mel ni que affaire bi mooy, par exemple, militaire bu defee coup d'état, c'est illégal, waaye coup d'état électoral permanent, non, c'est légal. Waaw, kooku moom légal na pour ñoom. Waaw, kooku alors que benn la, parce que man gisuma benn différence entre coup d'état militaire ak coup d'état électoral. Voilà, c'est tout, parce que loolu la. Waaw, parce que ci loolu la ñu nekk, moo tax li xew di xew rek, c'est tout. Parce que Afrique mënta fexe ba du ba fi États-Unis, te États-Unis sax nekkul exemple moom. D'ailleurs adduna bi sax amul benn état bu nekk exemple, xanaa kay dañuy tànnante rek. Waaye Afrique fokk mu jaar fi France jaar, fi dëkk yi jaar, fokk mu régler le compte des traîtres, fokk mënta ñàkk. Parce que Mali la fa nekk du question droit, question ressource la, pétrole, diamant, gaz. Parce que Mali sax li ñuy fàtte dafa am gaz ak pétrole, c'est tout. Voilà, Mauritanie gii nga xam ne la République des Maures blancs, mais voilà, parce que tubaab bi xam nañ li ñuy def. C'est la Mauritanie n'a pas d'existence légale, juridique. Tey li wóor moo leen, est-ce que France mën naa nekk ci Alsace-Lorraine wala ci Grande-Bretagne ñoo am ay frontières am? Fan lañ ko teg? Ñu ne ñun, c'est comme si ñun ay Sénégalais ñëw na ñu ñoo nekk fa, ñu indi leen fa 14e siècle, ñu ñëw ne ñun dañuy créer état. Tubaab yi duñ ko nangu. Pourquoi ñun ñu koy nangu? Ñooy kan? Voilà le problème, parce que ñoom dañuy àddu kalpe sax, parce que États-Unis gis nañ ko ci seen i ndëngate ba pare di ko démocratiser, di tam dëmm Mexique naan ko jàppal bàyyi, nga xam ne di leen accabler de tous les anathèmes, naan tyrannie lañ def, tyrannie boo xam ne ci ngay jaare di rendi nit ñi, di addu kalpe, di foqar ci, di créer sa 50 états ba pare naan man imam laa. Foo nekkee imam? Voilà, c'est tout. Mbir mi daal doy na waar. Voilà, c'est tout. Affaire bi daal ku ko topp sax daanaka daanaka doo fi
Doo fi Doo fi jóge. Ahmadou, Ahmadou, États-Unis benn dëkk bu doy waar la boo xamante ne gis nga seen population ñoo am fulla. Li tax ñu leen di toppatoo, c'est une exigence, parce que mënuloo nekk saay-saay bitim réew di jël ay alalu jàmbur ak ay kii te doo ko def sa waa réew. Boo ko defulee sa réew, ñooñu ñoo koy laaj. Élection yi ñu génn rek wane na ko. Bi mu nekkee sa 49 %, 49 %, même Joe Biden li mu gagné 50 % ak quart ak presque 50, beneen 50 % la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp mun nga ne ku ci nekk 49 % nga am, kenn ki dafa raw kenn ki rek, parce que raw gàddu la. Mais beneen côté bi nga xamante ne d'accord ñu ci, mais lan la ñu def? Dañoo jug, daf leen ko jaral. Bu ñu leen toppatoowulee, ñi jiite réew mi ñu lakk seen gat, ñoom xam nañu ko. Li tax ku amul foo dëkk ñu wutal la foo dëkk, ku feebar ñu faj la boo amulee xaalis sax, même bu fekkee ne Dañ lay toppee xaalis boo xam ne duñ la ci mos a sonal. Ku amul lool lekk, ñu jox la ay bon nga dem lekk ko. Mais c'est parce que l'Américain mu jug lijjanti boppam dafa gaaw te yomb, dafa gaaw. Moo tax ñu leen di toppatoo de, du leneen. Loolu rek la ñu tane. Li ñu différencier, c'est les peuples. Li différencier nit ñi, c'est les peuples. Dafa am ay peuples yoo xamante ne li ñu war a am ci seen réew, dañ koy xeex, dañ koy exiger. Mais bu doon loolu la, Amérique du demander indépendance am Angleterre, du ko def, du ko def. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne mbirum alal la, ñu leen di taxe ay taxes yu dul jeex, dañoo jug ne fayuñu tus. Te fii ku fi taxaw dinañ tàllal sa nunara. Ñee di jaay jàmbaar, di dugal ay bateau jóge Europe, di travailler, di traverser océan Atlantique bi, ñëw naan da ngay guerre fii. Bala ñuy egg si xiif sonn leen, nga duma leen. Waaw, loolooy dëgg. Loolu rek moo tax ñu xam ne peuple bii, c'est un peuple exigeant. Ak loo mën a def bitim réew, seen yoon newu ci, mais ñoom li ñu war a am ci seen réew, da nga leen koy jox. Ñun nag, c'est tout à fait le contraire. Bu ñu falee kenn, da nga naan dañ koy commencer si booru li ñuy njëkk a def mooy dem di sargal yaayam ak papaam. Ah, gisoo gars yi li ñuy def fii? Même leader de l'opposition yi nga xam ne dañoo bien positionné wu, gars yi dañuy jéem a xaritoo ak seen yaay yi, ah, di dem di photo wu, di ko wane, di wane seen yaay yi ne dañ leen a jege, di indi xaritoo gu bees. Tey seen yaay yi mosuñu leen gis. Bu ñu la falee premier ministre, ñu dem indi ay ceeb di la seet si, di la ndokkeel. Géwél alimentaire yi ngay gis ñi wute nañoo géwél jàmbaar yi de. Géwél da daan xare, Ahmadou, géwél da daan xare.
Xam naa ko.
Yow xam, yow li may wax xam nga ko.
Xam naa ko bu baax.
Ah, gars yi dañoo defe ne géwél yi dañu doon toog, gars yi di guerre, ñuy toog di seetaan. Géwél yi ay guerrier la ñu woon.
Ñoom ñoo daan jiitu.
Ah waaw, ñoo daan jiitu. Waaw, bu ñu mënee tàllal nu nara balaa sax buur bi egg si ñoom, dinañ ko def. Waaw, léegi nag ñi ñu yore nag, ñoom ay seen gémmiñ rek la ñu yore. Koo ci gis buy doog a ñëw, lex yi noox, ñu koy génn ci télé bi, may ko fii ak déwén rek, dina jay nit ba am li mu bëgg. Te ñoom dañuy dimbalante seen biir. Ay arnaqueur lañu, moo tax ñuy dimbalante. Télé yëpp ñoo fa fees. Bu ñu amee poste bu libre, seen mbokk la ñuy andi, ñu ànd di galayaabe, di naxaate rek. Pouvoir rek la ñuy ànd ak ñoom. Ak yenn sëriñ si nag ñoo yam. Ma xamal la ko nag, parce que man dama bëgg kuy wax dëgg nga mel ni maam Alaaji Abdou Aziz, wax dëgg gouvernement, wax population bi. Boo ŋaangee, gaa yi déglu la. Mais koo xamante ne bu ŋaangee rek nguur lay jàppale, kooku bu waxee ne bëgg na réew mi, day fen, day fen. Loolooy dëgg. Waaw, ku mu naqare nag wooma wala nga defi mbir rek. Sidi Bouya.
Waaw, sëñ Njawar.
Waaw.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla rek, tey mer rek, di mer.
Dégg naa la kay. Sénégal moom ku koy wax moom nag.
Di mer rek.
Ngay dëkk parce que Sénégal doo xam sax fooy tàmbalee, parce que li ñu naan fépp ay metti, fépp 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 fépp. Mais Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin.
Man nag temps yi dama xawoon a kii, dama jël keroog sa oustaz bi nga invité woon. Maa ngi ko doon bëgg a laaj sax, parce que man dama jël troisième dose, sawaay ma xaw a kii. Affaire bi xaw ma, waaw. Loolu moom mu xawoon kii, mel ni genre sibiru yooyu.
Waay waay, massa waay, massa.
Mais léegi quand même ça va, parce que nag moom te vaccin yi léegi dañ naan la ay dattal day jeex, parce que troisième vaccin nee nañ au mois d'août la expiré. Ma ne waaw, lii nag moom. Xanaa kon léegi dañuy continuer rek di jël ay vaccin.
Ah, moom lañ nar a def de, comme ni ñuy defee yenn vaccin yi ñuy jël rek.
Waaw, mais lii dafa jegante, nga jël ko, nga jël janvier, août, ñu ne la jeex na. Su fekkee épidémie bi ñu fi waat, da ngay renouveler waat.
Vaccin yi dafa créer ay milliardaires.
Waaw waay, foog naa loolu la.
Loolu moo tax gars yi duñ ko bàyyi.
Foog naa ni ñi vacciné wul tamit benn côté bi am nañ raison, parce que nag moom.
Leen waar de.
Ah, benn côté de ñee naa leen, parce que ñun vacciné wu nañ ba pare, te puis ñun ak ñoom ñoo yem. Ñoo yem même traitement, donc ça n'a pas de sens. Waaw, non, bon, ci actualité dëkk bi rek lañ bëggoon kii.
Acca, demal.
Sànni suñu grain de sel.
Demal.
Mooy man mooy yi nit ñi di génne ci élection li kii, élection locale yi, man vraiment jaaxal na ma quoi, parce que seen oto yeeg seen Financement yeeg xaalis yi ñuy sànni wala yu demee noonu. Te puis ñun ñu chaque jour nga dégg suñu étudiants yi wala suñu fajkat yi, suñu professeurs yi di grève. Ñooñu suñu waree faj seen soxla, ils traînent les pieds, mais quand il s'agit li nga xam ne moom moo jëm ñoom seen mbir pour mu mën a dox, duñu hésiter génne ay moyens yoo xam ne yow mi da lay jaaxal. Man loolu moo tax si li nga naan ci population exigeant, population loolu la war a exigeant, parce que yow da ngay am frère wala rak wala jarbaat boo xam ne mi ngi kaas pour ñu fay ko boursam. Am ñuy ñëw di génn di défendre naan non, budget bi amu ko wala yu demee noonu. Mais suñu nee politique rek, Si benn meeting, waaw, si benn, non, et puis si benn meeting li ñu ciy dépensé njawar, loolu fay na 100 salaire, fay na 100 étudiant.
ñëpp génn. Wallaay, wallaay, wallaay.
Franchement man affaire boobu wax dëgg Yàlla dafa man metti. Quand il s'agit pour di jëm si nit ñi, ñuy traîner les pieds, mais une fois que ñoom ñu jëm seen i besoin bopp, loolu duñu hésiter. Te tamit ñi nga wax tamit di génn naan ay waxu jàmm, jàmm mënul am fekk gars yi incarné wuñ jàmm. Incarné jàmm nag mooy que équitable am.
Ñoom rek ñoo am jàmm nag.
Mooy mbir yi, waaw.
Ñoom rek am jàmm.
Te puis gis nga ñuy wax naan jàmm yi, ñoom seen bopp rek la ñuy sóor. Parce que xam nañu affaire yi su dégénéré, ñoom si ñu ñuy yàqal si la ñuy bokk.
Yihi. Wallaay, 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 wallaay.
Waxuñu pour peuple bi de, parce que tamit nag nañ waxante dëgg, gis nga am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy commencé soof nit ñi, ay genre xaw ma ay ñoom Lamat Mbay ak wala kenn xamul, kenn soxlawul ñuy nekk fi di wan nit ñi dañu am, dañu mën ay vocabulaire wolof wala demee noonu. Dëgg dañ koy wax. Comprendre nga, loolu la suñu borom digal. Mu dal sa kaw wala mu dal say njaboot wala mu dal keneen, na nga wax dëgg parce que Yàlla moo si yeyu. Wante mënuñu rek à chaque fois rek ñuy moraliser peuple bi, di leen wax naan leen def leen ni, def leen ni, muñ leen, muñ leen, te ñoom duñu mës a wax ñi nga xam ne ñoo jiitu def leen li. Est-ce que mës nga dégg ñu wax naan état bi nag dafa jot li fi nekk ngeen séddale ko doomu aadama yi? Non, non, ñoom ñooy génn télé wax loolu ba pare, suñu paree ku nekk ñoom ñu jox leen enveloppe, ñu dem seen yoon. Tu vois, donc pour man loolu ça fait mal quoi.
Fait très mal.
Mais ça veut pas dire que ça veut pas dire que tamit ñoom tamit pour ñeneen ñi tamit di jéem a profité naan il faut que problème am rek pour ñun tamit suñu soxla faju. Politiciens yi tam nañ xam ne ñiy woote ay affaire fitna, fu fitna amee, kenn du si mucc.
Kenn du ci mucc moom.
Kenn du si mucc. Te puis gis nga su Yàlla defee tey armée bi tey jëloon kii bi, pouvoir bi, ñu yaakaar ni dinañ ci profité, ñoom ñoo si gën a nekk ay perdants. Parce que après su fekkee ay élection dafa nar am, ñoom seen biir dañuy nekk ay ennemis, ku nekk da ngay dem wuti. Te su boobaa ku nekk da ngay yàq sa morom. Loolu tamit il faut ñu xam ko. Moo tax affaire daal gis nga sa ñëwal. Dëgg rek.
Dëgg rek.
Dëgg rek.
Dëgg rek.
Na ni sooy wax na nga wax ngir Yàlla. Sooy jëf na nga jëf dëgg. Mooy dëgg nag. Parce que nag franchement, lu la dëgg mayul leneen du la ko may.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yàlla moo ñu ko digal, Yàlla moo ko wax, moo ne qulil xaq walaw kaana murran. Yàlla du weddi boppam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Wante dëgg Te ku nekk si ñun nekk nga si dëgg, nga traversé ay épreuve yoo xam ne xam nga ni dëgg rek moo la si génne.
Wallaay, wallaay.
Du leneen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Jàpp naa ni man de dund naa yenn dund yoo xam ne xam naa ni fii kenn génnewu su suñu borom. Xëy na tamit si dëggu bi nga dëggu si li nga nekk, loolu moo tax Yàlla suñu borom génne la si. Wax dëgg du tax nga bañ nga am li ngay wut.
Wallaay.
Comprendre nit ñi nañuy privilégié loolu. Di moytu fitna, wante tamit nag fitna tamit ñàkk jubal tamit dina koy indi. Mooy comme ni ñuy def nii, koo xam ne day xoolal nga gis yenn ñi bëgg nekk ay maire, dem fekk ay maire yu saaf gerte jàpp, ñu leen di jàppale di fob fii ay xale wala yu demee noonu. Suba suñu rombee maire bi dañuy aj seen vitre teintée, duñu leen sax faale. Ah, donc yow mii rek loolu rek war na jox leçon, nga xam ni yow nekkate li nga yor moo gën a cher, mooy lan, sa carte bi nga xeb ak am valeur. Parce que seen milliards pour ñu mën si gundaanaat day fekk yow nga joxe sa carte, soo joxe sa carte du ñu gundaanaat. Kon nag yow tamit da nga leen war a chantage, ne leen exiger leen lii da ngeen koy def, soo leen ko deful ñun ñu téye suñu bopp. Mais non, c'est dommage. Comme yenn moral yi ñi nga wax ñi génn télé yi ñooy ñëw di wax te ko.
Sénégalais itam ñun moom duñu voter pour programme, ça tamit il faut ñu xam ko. Dañuy voter parce que Ndiawar Diop sama xarit la, wala si koñ bi la dëkk, dañ ko rus, mënuñu si dara, dañuy dem rek jàppale ko. C'est aussi simple que ça.
Wallaay wallaay.
Léegi suñ ko jàppalee nag, après moom mu fàtte yi nga xam ne moom moo waroon ñuy xeex. Maa ngi jégalu nag.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa ñu ñëw yemale foofu waxtaanu tey bi, di leen jox rendez-vous incha Allah bu subaa incha Allah ci beneen émission. Di leen baalu àq, di baalu àq képp koo xam ne dégg nga fi lu la neexul rek, ñu ngi la koy jéggalu. Waaw, xam ne waxtaan bee ko laaj. Képp ku fi dégg loo xamante ne tam lu am njariñ la, nga gën cee réfléchir nu mu gën a rafetee te gën a efficace pour que ñu defaraat sunu réew mi, ndax ñoo ko bokk kat. Te bu ñu waree làqatu foofu rek la ñuy mën a dem làqatu, ñu soppeeku rek te jiital sénégalais. Waaw, bul woori ndax ñëpp a ngi koy def rek. Yow tàmbali ko rek, tàmbali ko, nañu ko tàmbali wante bu ñu ko defee léegi, bu yàggee dinañ am lu ñu mën a soppi ci réew mi quoi. Te li ñuy njëkk a soppi ci réew mi mooy ñan ñoo ñuy jiite. Waaw, loolu sax dinañ ko mën a soppi, dinañ dem ba mën a siite kan moo ñuy jiite. Nga xam ne maa fi mag du tax nga nekk njiit par force, parce que boo fi magee te jubuloo, ñu ne la fa ñukk dem seeti ku jub ànd ak moom. Buñ ko defee léegi léegi rek, affaire système patriarcal bi ñuy teg day wàññeeku. Waaw, day wàññeeku, ndax Yàlla bi muy tànn seetul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Màkka am na ñu ay kilifa yu mu fa fekkoon. Benn jeune bu 40 ans la tàll ne ko yow laa jox mbir mi, soppeel réew mi, mu révolutionné monde bi. Ba tey jii nii jóge na fi, waaye monde baa ngi révolutionné ba tey ci li mu fi teg ci la nekk. Ñu jub ñeeg ci la ñu nekk bokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba, réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo laa, sunu rajo laa.
Autrement du fenn fu dul fii si sunu kër ci kër.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dénk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax Parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ne kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko ku suuf ba tabaraka wa taala.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii te jox ko.
Ne kor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ngeen ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo
Am na ñu xam ne woon dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon ko loolu de. Wax dëgg Yàlla, xam dafa xaw a diis parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam.